الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، بعد أيام يحل Magal ويجتمع آلاف وآلاف من الناس في طوبى، وقد بدأ أهل طوبى استعداداتهم لاستقبال الضيوف في هذه المناسبة السعيدة، ونحن نود أن نلفت الأنظار إلى جانب مهم من الاستعداد قد يغفل عنه البعض. إن الجانب المادي المتمثل في إصلاح ما يحتاج إلى إصلاح في المساكن والمرافق، وتوفير ما يحتاج إليه الضيوف والمقيمون من مأكل ومشرب، هذا الجانب يهتم به الجميع، بل يتسابق فيه كثيرون، وهو جانب يستحق الاهتمام لأنه من القرى التي هي حق للضيف. لكن ثمة جانبا آخر لا يقل أهمية عن الجانب المادي، وهو الجانب الخلقي المتمثل في معاملة المضيف ضيفه من جهة، وفي سلوكه العام من جهة أخرى. فالشيخ الخديم رضي الله عنه وأرضاه حين يتحدث عن حق الضيف في نهج قضاء الحاج يقول: وأكرم الأضياف بالترحيب وبالقراء والبشر والتقريب، لا يستضق للضيف منك الكلكل، فإنه عما قريب يرحل. وفي حديث المصطفى صلى الإله عليه بالآل وكل من تلاه: من كان يؤمن وقال القائل والضيف أكرمه ببحر الكامل. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, fii ak i fan rek màggal gi agsi ak jàmm. Bu ko defee ay junni junni nit dajaloo fi ci dëkk bi. Waa dëkk bi nag tàmbali na noo waajal ngir teeru gani màggal yi ci xew-xew bi nga xam ne xew-xew mbégte la. Waaye nu bëgg a bàyyiloo xel nag wàll gu am solo gu aju ci waajal gi, te xëy na mu am ñoo xam ne duñ ko bàyyi xel. Wàllu gu waajal gi aju ci defaraat lu aajoo defaraat ci dëkkuwaay yeeg la ci aju, ak di waajal li gan ñi di aajowoo ak sax ñi fi dëkk ci fani màggal gi, ci wàllu lu ñuy naan ak lu ñuy lekk ak yu mel noonu. Wàllu googu moom ci waajtaay wi ñépp a koy jox yitte, ñu bari sax dañ ci rawante. Te it wàll gu mat a jot, wàll gu mat a jox yitte la, ndax ci ngan gi la bokk. Ganale gi ñu war a ganale gan ñi ak bernde gi ñu war a berndele gan ñi, loolu ci la bokk. Te ganale ak bernde day àq joo xam ne gan gu ne da koo am, dañ ko koo ameel. Waaye nag am na geneen wàll goo xam ne it soloom yeesut solo sii, te mooy li jëm nag ci wàllu doxaliin, doxaliinu ñu dëkk ci dëkk bi ak seen doxiin. Ñu dëkk ci dëkk bi, seen doxiin ak seen doxaliin, seen diggante gan ñi ak seen diggante ku man di doon, wàll googu itam war naa bokk ci li ñuy ganalee gan ñi, di ko berndeele gan ñi. Ndax sëñ bu mag bi kat radiallahu anhu, bi muy wax ci wàllu teral gan, bi muy wax wàllu lañ fay jëfandikoo yu mel noonu, boole wàll na ci itam jëflante bi. Jëflante bi nit ki di jëflante ak ganam itam bokk na ci lim koy berndeele, bokk na ci lim koy terale. War na ko wan xar kanam bu ubbiku, bu yaatu, ba du yëg lenn luy nuru ak xat moom gan gi ba ba muy ñibbi. Loolu ñu dégg ci rek ne Bépp jëflante kon bu rafet rek war naa fexe ba muy dox seen diggante, waaye war naa fexe ba gan gi itam du gis ci moom lenn lu ñuy xebet. Loolu bokk na ci ganale gu rafet. Li gën a tax nag noonu ñu dëkk ci dëkk bi nu war a gën a bàyyi xel suñu jëflante ci jamonoy màggal gi, jamono yépp lañ ko war a bàyyi xel, ñépp ko war a bàyyi xel sax, ku fi dëkk, ku fi dëkkut. Jullit bu ne rek war naa fexe ba ab jëflanteem ak ñépp doon jëflante bu rafet. Waaye nag ku dëkk ci dëkk bi da caa war a rawati nag jamonoy màggal gi nga xam ne ay gan yu dul jeex dañuy jóge fu ne ci àddina duñu fekk si. Li waral loolu wala li ko gën a waral moo di ne ñi dëkk ci dëkk bi dañoo mel ne ab seetu lañ buy wone dëkk bi. Mooy ku gis ku dëkk ci dëkk bi rek war na caa mën a xame dëkk bi kon lan moo fi nekk wala nan la mel. Te ñu bari ci nit ñi itam dañuy jàpp ne ñi dëkk ci dëkk bi moom dañuy doxe doxin wu dëppoo ak wi borom dëkk bi bëgg. Ñu war loolu lañuy jàpp. Ba buñ fi ñëw sax, buñ doon doxee weneen doxin nit, danañ waajal seen bopp ne kon nañ jéem a doxe doxin wu dëppoo ak dëkk bi biñ jëm, jàpp ne ñañ fay fekk itam noona lañuy mel. Ñu bari it dañuy jàppe waa dëkk bi royukaay, ndax liñ fi dëkk, ki sañc dëkk bi te sos yoon wi, te sañcoon dëkk bi ngir jëmbat fi yoon wi, loolu mooy tax ba nit ñi sañ a séentu ne ñi fi dëkk kon war nañoo doon royukaay ci yoon woowu. Loolu nag waruñoo tas yaakaar jooju, ndax yaakaar la ju nit ñi am ci waa dëkk bi. Kon war na noo góorgóorlu ba duñu tas yaakaar jooju. Li ñuy fexe ba duñ ko tas nag mooy la ñuy séentu bu ñëwee ñu fekk ko fi nun, wala sax lu ko raw ci lu gën. War na noo moytu itam doon ñuy doon sabab ci yàq derub dëkk bi, ndax nit bu séentoo dara ba ñëw gis safaan ba, mën na faa jóge jàpp ne ah, dëkk bi kenn ndeke nangam, te fekk xëy na ñim nekkal ñoo ko wonut lu rafet loo xam ne dana tax mu yaakaaram bi amoon ci dëkk bi ak waa dëkk bi mu dëgër. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu dimbalenu ba nu mën a ganale gan ñi, berndeel leen ci wàll yépp, wàll yépp, wàll yi feeñ ak wàll yi dul feeñ. Noo ngi ko ñaan tam mu def nu yayoo dëkk Tuuba, yayoo ko. Yayoo ko mooy rek jéem fee nekke ni boroom bëgg yoon ku ko fi nekke. Noo ngi koy ñaan itam mu def nu ñooñ ki sos dëkk bi xolam dana sedd ci ñoom, te xolam ki muy sedd ci moom mooy koo xam ne rek muy góorgóorlu ci jéem a nekk ci li taxoon mu sos dëkk bi moom. Li taxoon mu sos ko moo ko waxal boppam, mooy rek dundal sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy rek dundal lislaam. Ñi fi nekk di dundu lislaam, di tënku ci lislaam. Noonu ñaan Yàlla mu defal nu loolu, di ko ñaan mu defal ñu àddina ak alaaxira, musal nu ci sawara, sàmm na sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu cig njub, mottali sunuy mébét, meenu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, ida kaana suluku almudifi fi muamalatihi ad-dayfa muhimman kaljanibi almaddiyi min alqira, fa inna suluka al-amma li sukkaani Tuuba, la siyama ayyaam al-màggal, yanbaghi an yakuna juz'an min qira ad-duyuf. Dhalik bi anna ahla Tuuba mir'atun lil madina, wa anna dhanna kathirin min baqiyati nnaasi annahum multazimun bi taalimi Cheikh al-Xadimi radiyallahu anhu, wa annahum qudwatun li gayrihim min almuridiyin.
Fa laysa min xaqina ahla Tuuba an nuxayiba zanna ixwanina wa an nakuna sababan fi l isaati ila sumati hadihi almadina allati assasaha alcheikhu alxadimu radiallahu anhu li ixyaai sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama la gayr. Allahumma acinna ala qira duyufi almaggal maddiyan wa macnawiya wa jacalna ahlan li sukna Tuuba wa qurratan li ayni muassisiha radiyallahu anhu wa mafxaran lah. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissalihina min alxayrati ya Allah. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytana ya Allah. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allah. Warud lana kulla di sacbin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir ya Allah. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah.